Ak drapeau bi, maanaam bi drapeau bi nekkoon nit di wax ne ma baal Sonko, dinaa ko baax, mais drapeau bi heureusement du nit. Waaw, mënoon ma ko baal.
Léegi ngeen xeex ba yegg si à la magistrature suprême, loolu ngeen bëggoon. Et puis sénégalais yi fal le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu dem ca palais ba. Aussitôt ñu gis la yow nga njëkk a jug yëkkati ay kàddu yoo xamante ne nii limite offense au chef de l'État la, jëmale ko ci moom, mooy saaga ndey yi nga saaga ndey rek, duma ci jaaraat nag Azoura.
Mooy lan? Mooy lan? Faale ma Ndeye Diomaye laa wax di. Ah, xaar xaar, dama lay wax bu gën a dee balaa nga àgg.
Non
Dama ne man faale ma Ndeye Diomaye. Ndeye Diomaye du saaga di. Maanaam yow, man sama ndey, man faale ma xam.
non non, waxoo loolu, je suis désolée, je suis désolée.
Waa xaar, non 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 non, dafa non dafa wuy ma pire kooku man la.
Non, tu n'as pas dit ça, tu as dit pire. Azoura, jarul sax ñuy ñëwaat.
La passé du ma si répondre.
Waaw.
Saaga naa comme saaga wu ma ko, kooku man la. Suma papa laa saaga wala suma papa.
Waa léegi pourquoi li waral
Waa mel ni dama lay defal nànk ma wax la mu gën a gaaw. Da nga ne yow dama saaga Diomaye, dama ko saaga.
danga ko saaga?
Yow loolu nga jàpp. Waaye yow, waa léegi yow saagal Diomaye.
Loolu laa gis. Non, man saagawuma Diomaye.
Waa léegi na kon jooj am uy la problème y a pas de mal à ça.
Waa léegi lan moo waraloon xëy na sa xol tàng ba nga yegg ci degré boobu?
Non non, loolu passé naa ko man.
En plus wax nañ non, il faut que les Sénégalais veulent comprendre le fervent militant du PASTEF moo njëkk taxaw de l'histoire.
Xala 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 man waa man may ma mani la man dama lay wax ma wax la.
May ma ma yeggali nag Azoura, bu ma laajul doo tontu di.
Man je suis pas là pour ay noo moo njëkk ak moo mujj ak Sénégal ak Sénégal la nekk ak na.
Yaa njëkk moom, yaa njëkk.
Man néew ma si yéen yooyu yi ne. Dama lay wax benn affaire, man néew ma ci Sénégalais yi ne. Man dama am foo xam fu mu dama fa ne, dama am fu mu ne xaarte yàkkamte ma. Man dañ maa yónni yàkkamte ma, dañ maa dóor dóor yi métti na ma fu mu ne nii sa dóor yi ba bëggee ñuy récupérer waat ko di la dóoraat, ah ñëwaatal. Man ne la ma man dama lay wax benn affaire, man s'occupe pas les vies des gens. Nit ki lu muy dund ak nit ki moo def lii, man dunduma loolu. Man xamal laay lijjanti fu mu ne nii lu Sénégalais yi lekk, luñ naan, ndax réew maa ngi dox, ndax fii baax na mag baaxut. Man ci loolu laa ne jubale Sénégalais yi.
Aïcha, waaw, mais les Sénégalais aussi, xam nga, tout le monde n'est pas Pastef. Les Sénégalais ont envie de comprendre lan moo la yóbbu woon ci état boobu nga nekkoon. Te dégg naa la léegi ngay wax ni bi nga nekkee xale nga commencé xeex injustice ba tey. Yëkkati nga ay kàddu yoo xamante ni gis nañu ñoo xam ne lu ko gën a néew wala lu ni mel lañ yëkkati woon, ñu teg leen loxo, yow ñu bala fi. Loolu est-ce que jàppoo ni injustice la itam?
Man waaw, même tuuti ma waaw, mais waaw,
Ah, je peux prendre exemple ci Ahmed Suzanne Camara, je peux prendre exemple ci Bah Diakhaté. Loolu est-ce que yow très sincèrement jàppoo ni injustice la, ndax la ñu wax lu ni mel nga wax rek?
dégg nga li ma la wax, je réponds pas. Ñoom dañoo wax, man wax naa, ñoom jàpp ni leen jàpp ñu ma, je réponds pas.
Waaw, mais loolu du yoon.
Déedéet, yow lu yoon xamuloo ko, man xaw ma ko.
Ah,
Déedéet, yow wax nga si am rek ak commentaire. Lu yoon moom xamuloo ko, lu yoon wax xamuloo ko. Xanaa déggoo li ma la wax? Dama ne ko xalangu takk suuf daju.
mais patriotes yi ñoo njëkk a génn sax ne dañ la jàpp.
Waa xaar xaar, waa même man dama la benn affaire.
Vraiment nag man gis nga
Xool xool, bul ma wax waxi non patriotes yi ñoo wax lii. Man patriotes yi indiñu ma si émission bi.
patriotes yee ko wax, maa leen gis de.
Dama lay wax benn, man dama lay wax benn, man dama ama xool man non da non dama la xam nga lan may patriotisme?
Ah, loolu yëpp nag, loolu yëpp, mais yow émission bi buñ ci génnee patriote, buñ ci génnee Pastef, dara desatu ci di wax nga ci Marine une minute, amoo bac 2 minutes 45 yi ci des xanaa.
Xam nga ko? Xam nga lan may patriotisme? Xam nga ko?
Xaw ma, man damay laajte, kuy laaj xamul.
Léegi nag baleen non, man le mot patriote, ku ko nekk yow la, ku ko nekkut yow la.
Waaw, le patriotisme.
Waaye kon nag bul ko man slogan rek buy dem nii rek, comme naan nga comme benn nit génn benn wéy rek mu siiw nii de man voilà pacifié yi voilà man dama nekk patriote avant ma xam Ousmane Sonko.
Ok. Waaw, léegi pastefien yi kon bu ñu tëbee patriote, wax nga dëgg, tout le monde est patriote, moi je suis patriote, mais dama ni waa léegi ma
Kañ laa dem armée? Non, da nga may laaj.
wax nga ma kañ nga dem armée.
Voilà, kon maa gën a nekk Ousmane Sonko patriote. Xam lu tax patriote mooy koo xam ne maanaam tey jii nii lu mu dee dee ak lu mu néew néew am lu def Sénégal. Néew na, néew na si patriote, néew na laa la wax si patriote mu mel ni man engagé wu, déterminé wu, ànd ak Ousmane Sonko te Yàlla tax, du xale, du dara, du tus. Néew na ku koy def si parce que néew na. Man dama ànd ak moom si ngor ak dignité, que mu jox ma ñàkk maa jox. Waaye dama ni patriote yi, kooku lu ñu wax ak lu ñu waxut, kooku ça n'engage que man ak ñoom amuñu problème. Ñoom ñoo am problème ak man, ne awma problème ak ñoom.
Mais lan moo tax ñu am problème ak yow? Parce que dama bëgg rek ñu leeral tam.
Li ma ànd ak Sonko, ñenn ñi lu bari, maanaam les siisu maan. Xam nga tey jii nii dama la benn affaire, yow jox la benn misaal. Bi nga nekkee xale, yow bi ngay am bas âge ba ni ngay amee 18 ans, c'est 18 ans ba 20 ans, c'est 20 ans ba 35 ans, ña la bëggoon yëpp tey jii nii tey la gën a bëgg. Comprendre nga may waxee? Ñi la bëggoon bas âge ak ñi la bëgg bi ngay am 18 ans ak ni ngay am 35 ans ak nii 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 ak ba xam naa ne vous êtes marié, non?
Non.
Vous êtes pas marié, voilà. Moo tax na ma wax la ko, ñi la bëggoon yow fu ni nii amoo ko, mënoo xam ñu la bañ ndax jigéen nga.
Yeggale.
Mais day am ñoo xam ne dañuy siisu. Muñ seen émission bi ngay def, ñoom dañ ko à leur place. Mais nag yow yaa xam li ngay xam noppi. Man damaa xam li ma war a xam noppi. Maanaam man ak peut-être amuñu problème. Léegi nag ñoom ñoo bëgg indi problème, parce que man du ma leen répondre si loolu. Dafa am lu ma kilifa gi sant. Dama focus li nga war a focus def ko te bul déglu kenn. Moom laay mun kaam la benn affaire ne Sonko rek laay déglu, déglu ma keneen. Bu ma waxoon léegi.
Waaw, boo ko doon déglu di nga ko saaga saaga président bi.
Waaw, non, Yow yaa jàpp loolu, yow yaa ma ne déggoo li ma la wax xanaa.
Tu es incohérent.
Ma ne la, dama ma ne la yow yaa jàpp ne loolu saaga la, nday du saaga. Dégguloo wolof, jànguloo ko. Kàlla la, dama ko bind.
Waaw, mais ndey du saaga.
Ma ni waaw, ma ne fa waaw, mais déedéet, nit ku nekk ak sa dëkk.
mais faale
Ma ne la loolu c'est loolu ma ne la loolu ma ne la ma ne la kooku ça n'engage que toi.
Ci sa Man du ma wax ak samay kilifa ne leen faale Tey mënuma wax ak Bougane naa ko faale
Bougane, boo amee sa yow li sa maanaam sa matadi nga bañ ko faale wala nga faale ko, loolu sa matadi la. Waaye dama am lu la fi teg yow, mooy wa isbul àq ci dëgg, ci jub, ci leer.
Fii du seen diine.
Waaye xaaral, dama la man la diine fa ñu dugal, non, diine ji fa ñu si dugal, ndax ñun diine jee ñu yàpp. Dañoo màgg si ay daara, ñun doon ay doomi daara, jàng nañ daara, jaar naa daara, kenn mënu ma génne si doomu daara, ndax man dem naa daara, jàng naa lu mu dee dee jàng naa, mën naa jiite suma famille, mën naa jiite ay famille sax, mën naa ko jiite ndax jàng naa, xam naa lu Yàlla wax, xam naa lu yonent bi wax, xam naa lu diine wax. Waaye dama ne lay wax, man dafa am yoo xam ne doxu masi. Man su ma xam ne nit dama xam ne moom wasul ak ci dëgg, ci jub, ci leer. Bu la waree wax naa la wax, sama waree wax naa nga wax, ma dégg, jàpp suma ñaamul. Loolu yëpp dañu fi nit dama bëgg nga may wax lu maanaam l'essentiel.
Waaw, ci Loolu
wax ñu problème mu réew mi. Wax ma non, wax ñu problème réew moo gën ay problème personnel, sa nangam ak sa nangam garaawul. Loolu c'est du passé, non.
Xam nga tam munoo.
Waaw, maa la ko ñaan.
Invité la pour di la laaj, nga bëgg ma wax yow man li ma lay laaj.
Déedéet, mais man maa la waa léegi li yow bu ma posé question.
On avance.
Waaw,
Saaga Bah Diakhaté saaga nañu jàpp ko, Ahmed Suzanne Camara saaga nañu jàpp ko, yow saaga nga jàpp ñu la.
Kooku ça n'engage que ñooñu.
Waaw, amul.
Ñoom ñoo saaga. Yow li Bah Diakhaté def, def ko.
Démb si man, non, c'est pas loolu, ça ne me parle pas. Man d'insulter les institutions.
Ah waaw, mais kon nag Waaw, mais pourquoi Bah Diakhaté li mu def, yow boo ko defoon yow ñu jàpp la tey léegi.
Li nga def itam bu ma ko defoon
Déedéet, man defuma dara. Man defuma tous.
Ñu dem ci li ci topp.
Li ma def man la engagé. Man li ma def man la engagé.
D'accord, pour terminer ci point boobu, démb gis nañu Cheikh Yérim Seck ci ñu invité ko TFM, posé ko question ci sa cas ak kaaw ñi ma lim léegi. Mu indi ci ay tontu. Ban jàngat nga ci am itam?
Man dama wax ak góor jigéen. Man dama parle pas avec des góor jigéen. Xaw ma wax naan waxut, seetaanu ma ko sax, xaw ma sax turam, musuma ko gis, musuma ko xam, xaw ma ko, xaamaanu ma ko. Waaye man dama wax ak góor jigéen. Man du ma wax ak góor jigéen te bu ma posé question boobu dama lay wax, dama du mu répondre. Xam nga dama lay benn affaire, émission bii man ñëw ma fii pour ay affaire du personnel, ay diw nee na déedéet. Posé ma sur actualité Sénégal nii lay doxee, les 100 jours de Diomaye.
Yooyu yëpp dinaa ci ñëw, mais doo ma laaj li ma lay laaj, xam nga nag.
Léegi man tontu naa la, man du ma wax ak góor jigéen. Xam nga man tontu naa la, may wax ak góor Yàlla laay wax. May wax ak góor Yàlla ak kilifa. Man bu ñu demee ba kooku moom du ma tudd turam, bu demee ba maanaam ab góor jigéen toog ci plateau, comprendre nga, di tudd sama tur, ah alhamdulilah rabbil alamin, jëmmi ci jëmmi Ousmane Sonko. Amoon na ay jamono kenn tudd sama tur yi, parce que normal nag liñ bëgg mu leen ko may. Nañ jaar si Azoura Fall fam ñu ne déedéet, dépassé naa loolu. Man maa mag loolu. Man lu Cheikh Yérim wax kooku moom la concerné, waaye man li may wax, man dama ne man je ne réponds pas avec des góor jigéen.
D'accord, mais s'il te plaît, ça c'est un gros mot quand Non,
Voilà, non, xam nga tudd, non, tudd ma tur. Da ngaa wax yaa tudd tur, man la man du ma
Non, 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 mais j'ai posé la question. Il faut pas charger une personne qui n'est Soit tu man pas, mais pas de gros mots.
Waaw déedéet, du yow yaa ma ne du yow yaa may wax li may répondre man maay non, man ama man Non, c'est pas un gros mot. Góor jigéen du bërëm, du gros mot. Turu góor jigéen du gros mot, mais dama ne ma du ma répondre koo xam ne maanaam du góor Yàlla. Man góor Yàlla laay répondre. Léegi mën nañu d'accord si loolu.
D'accord.
Waaye léegi man du ma répondre nag jigéen, man góor laay répondre.
Ok, Azoura, dinañu ñëw itam ci polémique bi nga xamante ni moom moo am dernièrement sur la toile. Fi may njëkkee ak yow Bokk na ci président Diomaye dem ci JO yi, gis nañu sur les réseaux sociaux ñu wax ci sac bi soxna ci c'était, gis nañu itam ci 100 jours yi ñu bëri génn dingat son bilan.
Mooy ban polémique noonu?
Gis nañu ku nekk yaa ngi joxe sa point de vue vraiment ci 3 mois yi nga xamante ni waa Pastef def nañ ko ci nguur gi. Démb ba ñu xëy gis ni DG ONAS dañ ko daal di limogé en moins de 2 mois. Yan impression ngay nga am ci loolu?
Bon, lu may wax mooy.
Cheikh Diagne il s'appelle.